Beneen àq bi ci des mooy suñu mbokk animateurs yi nga xam ne ñoo nekk ci rajo yi di yàq deru gor yi, defar ay émission fait divers, ñu tuddee ko tës wala ñu tuddee ko xalaat, waaye lanu fay yàq ci ay deru gor kenn mun laa wax lu mu toll. Te loolu ku yaakaar ne lu ndaw la, wax naa ne l'islam danaan la boo ni diw mii njaaloo na, ñu ne diw njaaloo na, kan moo ko wax? Ñu ne diw moo tuumaal diw ne njaaloo na. Ñu ne ko ndax am nga seede yi? Mu ne amul seede yi. Moom dañu koy caw 80 yar ngir xas gi mu xas gor soos. Nee na diw daa sàcc wala diw dafa njaaloo te indiwul seede yooyu, moom dañu ko war a caw 80 yar ngir tuuma ju mu teg ci ndoddu jàmm. Mais émission yooyu ngay gis ñu ñëw indi fa nit muy tuumaal gor yépp, ñu tegal la ko ne la nag ki nga tuumaal su ko neexee mën naa ñëwaat tontu si waat. Loolu mooy lan? Kooku bu dul nitu rajo nag, est-ce que rajo yooyu ñëpp bëgg nañ ci dem? Gis naa ci benn waajoo xam ne nii moom jabari jàmbur yi rek la féete woo moom, rawatina moodu moodu yi. Moodu moodu yaa ngi ci àll ba, mais seen jabar yaa ngi fii di tëdd ak yeneen i góor. Loolu nit dina ko wax. Dañ ko xoolal moodu moodu li muy daj, bàyyi sa ndey, bàyyi sa baay, bàyyi sa jabar, bàyyi say doom, bàyyi ñëpp, wuti loo leen terelee yow. Mu jaral la nga bëtt ay frontières yu bare, ay junni junni kilomètres, di fanne, di déñe, di reere ndox ngir loo terelee sa njaboot. Am benn waay bu toog fële téye micro naan leen yéen a ngi bitim réew, mais seen jabar yi ñu ngi leen di tëddee fii ci réew. Xoolal googu yàq kat, te kat boo ko laajoon amu ci preuve lu dul danaan la def na reportage, am ñu ne ko tëdd nañ ak benn jigéen. Est-ce que loolu doy na pour nga tuumaal jabaru jàmbur yi? Su ko defee ka ne ci àll ba def fa 2 at 3 at ne ah waa man est-ce que sama jabar bokk ci sax, parce que 2 atu Yàlla yaa ngi fii, est-ce que jigéen ñi mën nañoo muñee noonu? Nga commencé nag bu la yónnee photo di gën a rafet nga ne est-ce que nekkul ci góor ñi, sa xel mi yàq complètement. Kooku ñaata sëy la mën a yàq? Yàqkat yu mel noonu la ñuy teg ci ay rajo, te moom xamul lu jabaram di fanaane, xamul lu jabaram di yendoo, xamul ndax day xëy dem rajo ba toog. Waa moom diggante bi mu xëyee dem ci rajo ba nekk fa ba jant bi so mu ñibbis, jabaram ci lu mu nekk xamu ko. Jabaram dina ko romb dem marché fan la jàdd, mais musul traité kaawu jabaram, mais kaawu moodu moodu yi rek. Seen jabar yaa ngi fii, seen jabar yaa ngi dem fii, seen jabar yaa ngi dugg nangam, mu sànni ko ñëpp di sikk sàkk, te moom jabaram daf ci bokkul moom. Gis nga yooyu xeeti nit yu bon ñoo ñooy yàq société, ñoo ñooy yàq xelu doomu aadama yi. Keroog nee na am na benn mbokk boo xam ne benn jigéen nee na daa jaaxle parce que doom ji mu askane jëkkëram, jëkkëram juru ko. Lu tax jëkkëram juru ko? Parce que nee na am na ak jëkkër ji problème, ñaan ko xaalis mu bañ, mu dem seeti benn faram woon avant muy am jëkkër. Nee na far wa tëdd ak moom mu jëlee ci ëmb. Moom ku ne ko far wi ko ëmbal, ku ne ko jëkkër ji la wala far wi la, loolu kan la leer? Moom jëkkëram ñi ngi sëy mais am nañu problème, ñaan na ko xaalis bañ na, tëdd na ak far wi, après quelque temps am na ëmb, mu ne far wi ko ëmbal. Moom ku ko wax far wi ko ëmbal. Léegi ndaw si nee na xamul nan la koy waxee jëkkër ji parce que faram bi moo ko ëmbal. Loolu dafa garaaw. Léegi nag mu ne góor ñu bëree ngi fiy ngénte te doom yi ne ngénte juruñu leen. Parce que kooku waratul woon wax ci rajo. Imagineel wax yu garaaw yu mel nii nga di ko wax di sikk sàkkaloo nit ñi ci seeni sëy te amoo benn firnde lu dul dox naa ci mbedd, def naa reportage, nee nañ ma dama sëy ak benn góor. Ñooñu ñooy yàq société yi. Te kon ñooñu la ñu gën a déglu, ñooñu la ñuy sponsorisé, ñooñu la ñuy jox xaalis, ñooñu la ñuy teg écran yi, jox leen micro yi, ñuy yàq valeur yi. Ñu naan nag moom ay luxoor rek lay wax, li muy wax lépp am, te yow li muy wax doo ci teg bët ba àddina tukki. Ba defee yàqkatu der yu mel noonu ñooy nitu safara yi. Ñooñu la ñu wax ne yowmal xiyaam bu leen Yàlla di alak dañ leen di soppi golo, soppi leen mbaam xuux, ndax nekk gi ñu nekkoon ci deru gor yi ak di tuumal ay gor te amul ci benn firnde lu dul dajeeg jigéen ci mbedd mi dékk ko micro, wala góor ci mbedd mu ne la maa ngi sëy ak jabaru jàmbur képp. Waaw, ku njaaloo yow est-ce que war na laa wax sax loo gëm? Koo xam ne njaaloo kat la, ñëw ne la tëdd naag jabaru jàmbur, nga jël ko teg ko ci rajo bi, loo ciy teg? Comme yow affaire bi leerul, loo ciy teg? Te da nga am soxna comme ñëpp te kenn defuloo.